22 ci weeru août ci atum 2022. Mbokku téléspectateurs yi safoo ci ànd ak ñun ci ITV, yegg si leen ak jàmm ci seen bloc d'information La Totale. Yenn saa yi, mbokk yi, dëkk gi day soxla waxtaan ci suñuy biir, wala sax ñi xam ne ay kilifa la ñu, ñoom ñu jug taxaw def liiti médiation suñu diggante ñun ak kilifa yi, wala suñu diggante ñun ñi xam ne ñun ñoo bokk pénc mi. Yenn saa yi jafe-jafe yi bëri, yenn saa yi coonoy àdduna taxaw, yenn saa yi itam yeneen soxla ñëw ba ku nekk xoolee sa morom noo ko waree te xoolee. Loolee nag day soxla yenn saa yi ñu am ay kilifa yoo xam ne dañuy taxaw xool nan la ñuy def ba jubbante ñëpp ñi xam ne ñoom ñooy nekk ci biir réew mi. Loolee nag moo tax fii ci biir Sénégal ñu bëri ay nit ñoo xam ne dañ leen di woowe ay médiateurs, mu nekk kilifay diini, kilifay aada, wala sax ay nit ñoo xam ne ci nguur gi lañ leen jëlee tabb leen fa. Tey nag ñu am mbégte dalal ci ñoom kenn ci suñu plateau. Moom turam di Souleymane Mamadou Mbengue plutôt. Mamadou Mbengue nekk jar saltige bu Yoff, nekk itam ki xam ne moom mooy coordonnateur u 121, noonu la de su ma jumul, 121 villages yi xam ne ñoom ñooy yu lébu yi nekk fii ci biir Ndakaaru. Moom mooy ki coordonné loolu yëpp. Mu nekk itam conseil coutumier ci wetu gouverneur bu Ndakaaru. Moom la ñuy am mbégte tey dalal ko ci plateau bi ngir waxtaane tension sociale yi xam ne dañ koy seetlu fii ci biir Sénégal, penc mi, surtout fii ci biir Ndakaaru, waaye itam liggéeyu képp kuy conseiller coutumier fii ci biir Sénégal wala sax ci biir Ndakaaru, suñ fi mënee yamagum pour le moment. Ñu ziar la bu baax Mbengue, nuyu la, bàyyi la nga nuyu waa Yoff, xam naa ne waaye itam ak waa ahlu lébu, képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, bitim réew.
Maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu kilifa télé bi, groupe bi, di nuyu personnel bi fi ne yëpp, di nuyu communauté lébu. Communauté lébu nag, bu ma ko waxee, le grand serigne de Dakar, moom mi nga xam ne moom cër boobu moo dajale tous les villages lébu, dénk ñu ko. Ñu ngi koy nuyu di ko jox cër yi mu am yëpp si ñun, boole si imam ratib bu grande mosquée. Nuyu sama mbokk Yoof, imam ratib bu Yoof Mouhamed Ndoy, ak Babacar Mbengue, moom mi nga xam ne moo yilif conseil des notables bu Yoff. Di nuyu tous les 121 villages lébu, képp ku fa takk ndomb tànk, moo xam jaraaf nga, saltige, ndey ji réew wala chef de village, ñu ngi lay nuyu di la jox cër yi nga am si ñun ñëpp.
Ñu ñaan Yàlla ñaan yi ak nuyoo yi, ku nekk mu fekk la ci jàmm, ñu yeggale émission bi ci jàmm ak salaam. Mamadou, déjà laaj bi mu bëgg laaj, dañuy dégg ñuy wax conseil coutumier, parce que foofu laa bëgg ñu tàmbalee ko déjà. Nit ñu bëri dañ koy dégg, xamuñu mooy lan, xamuñu kan la war a doon ak itam nan ngay def ba ñu tabb la. Est-ce que nekk na poste boo xam ne dafa am solo? Kan mooy conseil coutumier bi xam ne moom lañ leen tabb ci fan yi ñu génn fële ci wetu gouverneur bu Ndakaaru?
Waaw, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Conseil coutumier auprès gouverneur de Dakar, loolu lu yàgg la depuis suñuy maam, depuis bien avant l'indépendance. Loolu lañ seqoon ak colon yi fi newoon ba Yàlla dogal ñu am indépendance. Bi ñu ko amee, Léopold Senghor, c'est le premier président Sénégal, seqoon ko ak suñuy maam ak suñuy waajur, jëloon leen dëkk bu ne mu def conseil coutumier ba nga xam ne daf koy jàppale ci liggéey bi auprès du président de la République. Mais léegi, comme population yi gën nañ yokku, léegi gouverneur de Dakar lañ ñuy booleel, ñu jàppale ko ci liggéeyu région de Dakar. Li tax conseil coutumier bi am solo mooy ñun buñ ko takkulee sax en tant que dignitaire, sunu population ak sunu askan dafay bari ay jafe-jafe yoo xam ne état moo ko war a solutionner. Waaw, kon tey ñu daan ci dox di ci def lu ne, ànd ak grand sëriñ ak dignitaire yëpp. Tey président Macky Sall, ñu ngi koy sant, bu xoolee ba xam ne liggéeyu Ndakaaru mu ngi sooxe ci yu bari, foncier, ku wax lébu wax suuf, wax napp, wax mbay, parce que lébu wax sàmm. Li ñu porté dafa bari. Bu demee ba jamono dox, mu waxtaan ak grand sëriñ de Dakar Abdoulaye Matar Diop, tànn juróom benn dignitaire ci biir communauté bi, boole nag gouverneur de Dakar pour ñu jàppale ko ci liggéey bi. Li tax loolu am solo mooy bari na jafe-jafe yu am Dakar, population yi di ko am ak état bi, te ñun ñëpp ñooy état. Tey loolu bu amee dafay gën a yombal seen liggéey, parce que bari na luy am jafe-jafe ci wàllu foncier. Boo gisee Dakar metti, mooy dafa bari affaire foncier. Te loolu buñ ci waxulee ñi ñu war a waxal, ñu jox leen orientation yi ñu leen war a jox, mën naa am ay jafe-jafe. Dina bari population yi di ñaxtu, wala dem ci mbedd mi di ñaxtu, wala dem ci presse bi di ñaxtu, te loolu mën na ñàkk. Ndakaaru lañ ne c'est le capital. Yàlla dogal la communauté lébu dëkke ko. Yàlla dogal ñu jiitu fi dëkke ko, yaatal ndëkk.
Lébu ku ko xam-xam ne partager la, day bokkante. Ku mu xam ne sax da nga jóge ci beneen askan te Yàlla def ci yow xam-xam wala lu baax, dina fexe ba boole la ci communauté.
Bokk ak yow.
Waaw, kon ñun bañuñu Ndakaaru ku ne am fi dëkkuwaay, bañuñu ku nekk am fi teranga. Parce que suñuy maam ñoo ñaanoon loolu. Ku fi ñëw dugg Dakar, Yàlla nga ma am teraanga ba doo fàttaliku fa nga jóge woon. Kon communauté boobu, communauté bu jara bàyyi xel la. Ah, loolu nag bu ko président de la République defee, defe naa dina gën a yombal jafe-jafe yi ma doon wax population yi. Parce que
Ñu bëri dañuy laajte nan lañ leen tabbee, parce que wax nga ko léegi, grand sëñ de Dakar la ñu laaj, moom mu joxe désigné juróom-benni nit ñoo xam ne ñoo jógee ci këru lébu yi ngir ñu dem nekk ay conseil coutumier ci wetu gouverneur bu Ndakaaru. Ñu bëri dañuy am ay jiixi jaaxal, ndax nee nañu conseil coutumier yi lu si bëri yenn saa yi day mel ne ab compensation koo xam ne dañ koy neexal ci wàllum politique, wala loo xam ne da nga ko nekk, da nga ko nekkoon, wala nga doon lijjanti nguur gi mu amul fu mu la def mu dugal la foofee. Est-ce que ça s'est réellement déroulé comme ça, wala dafa am ay compétences ak ay tànk yoo xam ne da ngeen ko doon dox seen digganteeg nguur gi bañ tabb leen?
Non, demewul noonu. Grand sëriñ ku ko xam-xam ne moom ku yàgg ci état la. Yàlla ko def mu am borom, nekk borom xam-xam. Fekkee Léopold Senghor ne woon ci liggéey ba léegi, Yàlla defal ko mu yenu coutume, parce que moom c'est le petit-fils de Dial Diop. Sëriñ Ndakaaru ku koy doon rek da nga war a sant Diop, te Dial moo war a ne sa maam. Yàlla defal ko cër yooyu yëpp daje ci moom. Bi mu nekkee sëriñ Ndakaaru, dafa dajale tous les villages lébu, waxtaan ak ñoom, ne leen dama bëgg mbokk gi ñu gën ko dox, gën ko rataxal. Parce que kii ne Ndakaaru bu bàyyee ka ne Jandeer wala ka ne Jalaaw moo am ay jafe-jafe te du am fu mu ko waxee. Léegi dama bëgg a créer le comité de pilotage des villages lébu. Ñu dénk ñu ko ñun ñi en tant que ndaw, ñuy dem ci village. Presque 10 ans ngi, on a fait tous les villages yëpp, def nañ ko.
121.
121 yëpp. Dem par zone par zone, zone zone, di waxtaane sunu mbokk, def mobilisation, waxtaan. Mais du compensation. Ñoom dañu xam ne grand sëriñ am na poigne boobu Sénégal. Dignitaires yi mu àndal, man jeune la. Mais tous les villages lébu tey jii bu ma fa demee, lépp jafe-jafe bu ñu am dama leen koy porter di ko andi. Benn rek laa si jël. Grand sëriñ yebal ñu, mooy tund Jalaaw. Amoon nañ jafe-jafe suuf bu mag. Yàlla defal ñu mu yebal ñu fa, man en tant que coordinateur, ñu jàpp leen si ba seen suuf dugg seen loxo. Defal na ko waa Bargny, defal ko waa Ñakkurab, defal ko tant mal de village. Kon bu ñu joxee conseil coutumier, dama wax gouverneur. Ñu ngi doon ñëw di waxtaan ak yow waxu population bi, mais tey lii daf ko gën a rataxal rek, mais du compensation.
Lu koy suude la kon.
Lu koy suude la, voilà.
Ñu ngi fàttali ñu ngi am mbégte dalal ci plateau bi saltige Mamadou Mbengue, nga nekk conseiller coutumier auprès du gouverneur de Dakar, waaye itam nekk coordonnateur 121 village lébu yu nekk ci biir Ndakaaru. Ñu war a waxtaanee lu jëm ci mbirum conseil coutumier bi, nan la ñu war a mën a gën a taxawoo liiti sénégalais yi ci seen i jafe-jafe, waaye itam waa Ndakaaru ci lépp loo xam ne ay soxla la. Poigne bi xam ne grand serigne da ko am, est-ce que poigne la bu jëm ci mbirum coutume gi mu yore, wala ab masse électorale boo xam ne da koy yore? Est-ce que loolu lañ ko war a mën a jàppee? Jafe-jafe yi ñu wax léegi-léegi ci mbirum suuf, xam nañ ko, lébu ak suuf, yenn ay jafe-jafe yoo xam ne dañ ko ci tàmm ci dégg ba léegi. Mamadou Mbengue, ban taxawaay la ci am, moom mi xam ne Yoff lay yeewoo? Yeneen mbir itam dinañ ko yëy yàbbi ci ñaareelu pàcc seen bloc d'information La Totale. Mbokk yi, léegi-léegi tuuti publicité laataa ñëw si ci xibaaru marax yi 18h45, ànd ci ak Baye Cheikh Sall, dellu si waat ci kanam incha Allah. Ñu sant ko baax, gërëm ko moom Baye Cheikh Sall la xam ne moo nekkoon ci xibaaru marax yi 18h45. Mbokk yi, ñu egsi ci ñaareelu pàcc seen bloc d'information La Totale. Ni ma leen ko doon xamee, ñuy am mbégte dalal ci plateau bi kii di saltige Mamadou Mbengue, nekk coordonnateur 121 village lébu yu nekk ci biir Ndakaaru, waaye itam mu nekk conseil coutumier auprès du gouverneur de Dakar. Ñu war a waxtaan ak moom lu jëm ci mbirum penc mi, nan la ñuy def ba dal beeg jàmm gi, waaye itam ci seen liggéey ñoom en tant que conseil coutumier. Alors saltige, sànq man yenn saa yi damay jaawale, xam nga yéen lébu yi da ngeen am jaraaf, am ndey ji réew, am saltige, am grand sëriñ mu nekk ci kaw. Ba ñuy jeexal sànq maa ngi la ko doon laaj ne la Ndax poigne bi xam ne moom la grand serigne de Dakar yore, muy Ablaye Makhtar Diop yore, président ànd ceeg moom, ndax nekkul loo xam ne doole politique la? Ndax ñu bëri dañuy seetlu ne saa su élection jotee, ñenn ñi dañuy wax ne Ndakaaru suñ ko waree gagné ci lébu yi la ñuy jaaree, ndax ñoom ñoo ñu mën a may ndam. Loolu lañ gisoon ci élection locale yi xam ne ñàkkoon nañ ko ci élection ci jamono ju njëkkoon bu élection 2017 yi. Ci 2022 ren jii nii mujj naa weng ca beneen boor ba. Poigne boobee xam ne grand serigne da ko am ba ànd ceeg yéen ba ngeen nekk ay conseillers, ñu teg ko ngeen ñu teg leen ci wetu gouverneur Dakar, poigne politique la wala poigne légitime la boo xam ne da koo yore ci biir Ndakaaru?
Poigne légitime la.
Mënuñu ko booleeg poigne politique ndax lu mu fi ànd ak Senghor ba léegi.
Ah kay, foo ñu boole ko ak politique, parce que ñun dama la wax, lébu depuis les colons dañu mas a collaborer ak njiitu réew yi, dañ leen mas a jàppale seen liggéey. Kon ñun sunu maam dañu wax ne duñu contre buur, njiitu réew duñ ko pont, dañu ànd ak moom jàppale ko ci yen bi ko Yàlla yen. Bu ñu fàtte ne njiitu réew mi Yàlla moo ko yen, jël si yenam jox ko ko. Kon ku nangu dogalu Yàlla na nga ko war a jàppale ba mission jeex nga def leneen. Suñuy maam dëkk ak suñuy waajur dañu teel a xam lool. Moo tax dañu nekk seen wet di leen jàppale, donte la lu bari mu ngi sooxe léegi. Bu jëkkoon la gënoon a ratax, la gënoon a jaar yoon daal, donte la léegi moom jafe-jafe yi bari na, mais ñaar yooyu moom kenn mënu ko texale. Grand sëriñ amul droit noppi ci politique, dafa am njaboot, yilif ay pénc, yilif ay village. Kon mënul noppi ci réew mi doxee.
Mais ni ngeen ko bëgg jàppee, maanaam ñu ni suñu waxee ne grand serigne dafay nekk ci wetu nguur, te xam nañ ne penc ngeen jiite, penc na ko wax xam ne ku nekk ak na muy gisee, ku nekk ak na mu fu fa muy bokk. Dëgg la, ñëppay bokk lébu gi, waaye ku nekk mën nga, ñii mën nañu wax ne Pastef laa bokk, ñii ne man APR laa bokk, ñii ne PDS laa bokk. Est-ce que su fekkee ne grand serigne da day wax ne saa su ne ñun dañuy jege guur rek, nekkul loo xam ne mën naa xaajale penc mi?
Loolu depuis lébu yi am, loolu dafay am ñoo xam ne dañu opposé. Loolu mosul ñàkk ci communauté bi.
Communauté sax noonu la war a
Mosul ci ñàkk. Mais mënoo yor njaboot, sa njaboot di am jafe-jafe ci wàllu dundinam, ci wàllu alalam, ci wàllu foncier am, ci wàllu nappam, ci wàllu mbayam, ci wàllu sàmmam. Yow nga bëgg a taxaw fële ne da ngay opposé nguur, te yooyu ngay wax yépp ñoom nga ko war a waxanteel. Moo tax ñun suñuy kilifa du ñu opposé nguur, donte la suñuy njaboot am na ñoo xam ne dañuy opposé, am na si sax ñu si am ay cër, ñu ngi leen di ñaanal. Mais loolu cëram la, te loolu ñun loolu lañ ànd ak moom di ko doxal. Parce que tey boo gisee aéroport Yoff, ñu ngi doog a jox waa Yoff ak Ngor ak Ouakam 4 hectares. Donte le président def na effort, te pourtant.
4 hectares yoo xam ne coow la ba léegi.
Waaw, pourtant dañ doon wax ne aéroport bi dara des si. Mais président bi mu recevoir suñu collectif yi, jox na leen 4 hectares, joxaat ñu ku ne 1000 parcelles à dagg xol ba. Mais terewul ñu ngi continuer di laaj, parce que lu tax ñu continuer di laaj président? Parce que bande filao bi jëm ba Mboro. Mais ñun ay nappkat lañ, dañuy napp, te suñu napp si côte waax yi, Ngor, Wakaam, Yoff commencé na sooxe, géej gi commencé na di jël plage. Waaw, kon dañu continuer waxtaan ak moom, mu ñu gën a délocaliser suñu nappkat yi, ñu dem si booru bande filao vers géej waaye jëm Kayar. Foofu dinañ fa mën a amaat dëkki lébu, donte la jox nañu dàgg xol fu ñu ngi koy remercier. Jox nañu si aéroport bi, te li may wax samay mbokk mooy nañ ko def bien commun.
Loolu dinañ ci wax ci kanam. Mbirum suuf seeg surtout mbirum aéroport bi dinañ ci wax ci kanam. Mais lu jëm ci mbirum taxawaay politique bi xam ne moom ngeen am, muy coordination lébu yi, muy lu jëm ci grand serigne, est-ce que lu nekk loo xam ne day prêter à confusion? Yenn saa dañuy tooñ grand serigne di wax ne ni transhumant la. Yenn saa yi dañ ko koy tooñee ndax nee nañ ko mu nekk na fekk Senghor, Senghor wàcc, Abdoulaye Abdou Diouf toog, mu ànd ak moom ba léegi, ndax moom ñëpp socialiste lañ. Ablaye Wade ñëw toog, Abdou Diouf jóge fi, socialiste yi jóge fi, démocrate yi toog, mu ànd ak démocrate yi. Léegi ab libéral mën nañ ko woowee wala libéral socialiste, Macky Sall toog, mu bàyyi waa PDS ànd ak moom. Transhumance boobee ñu leen di tuumal, est-ce que nekkul loo xam ne ni ma ko bëgg waxee du xaajale lii di ëttu lébu yi?
Transhumé wul sax, njiitu réew yi ñoo ko démarché, te moom kilifa la, njiitu réew bi kilifa la.
Ah, président ku mu démarché ku nekk kay transhumance lañ koy
Waa, mais moo ko dem, ñoo ko démarché.
Du moom moo dem fekk
Tëbul tëbul dem fekki Ablaye Wade. Ablaye Wade moo ko démarché, yónnee si moom ndaw, wax ka ne dafa bëgg mu jàppale ko.
Comme moom kilifa la te dafa njaboot, xam na li ñu mas na nekk ci doxalinu réew, mais daa xaytu daf koy dem. Bu doon yow tamit da nga koy def.
Mais nekk ci kujje terewul nga wax li xam ne sa réew, sa gox moom la soxla.
Déedéet, parce que boo ko deful, fa ñuy waxe ak fa ñuy décider doo ko fekke. Xam nga doo fekke fa ñuy waxee.
Waaw, mais xam nga grand sëriñ kenn mënu koo dindi ci lenn.
Waa, mais
Ndakaaru fi mu toll nii kenn mënu fee dindi tànku grand sëriñ.
Waa, loolu kenn mënu ko.
Luñ fiy def ak luñ fiy def.
Moom Kenn mënu ko.
mënuñu cee dindi grand sëriñ.
Déggoo imam ratib li mu wax? Dana saltige yi ak jaraaf yi ak ndey ji réew yi ndombu tànk la ñu am. Moom mooy am ndombu baat. Parce que moom li tax ñu takkal ko ndombu baat mooy yóbbu suñu baat Ci kaw.
ca kaw.
Kon kooku boo ko bëggee wax ne na jàpp njàmburam, man damay gis ne yow da nga bëgg suñu communauté yàqu.
Ñu jàpp njàmburam, waaye mu nekk ci kujje terewul moom te mu am kàddu.
Non, mënul nekk si kujje. Man mii wax ak yow te mu jox ma les 121 villages, mënuma opposé, mënuma ne si kujje. Man mi nga xam ne daf ma dénk responsable.
Nekk ci lébu dafa mel ne bon par la force da ngay nekk ci nguur gi.
Non, am na ñuy opposé, déggoo li ma la wax.
Non, ku yore poste de responsabilité.
Non, am na ñu ko yor sax. Mais dama lay wax ne 121 villages lébu yi, ña sa yor responsabilité, gis nga conseil coutumier yi, bul foog ne dañ ñu ko jox noonu rek pour neexal ñu, ah. Parce que ndey ji réew Canaar Ndoy bi ñu ko jox Tëngéej, mais moom département Tëngéej yëpp lay polariser. Gis nga séddaale bi ni mu maandoo. Nga ñëw Caare, ñu dox président Samba Ngor, di président Frey Thiaroye, di koo xam ne porteur de voix la. Ku taxaw communauté am la, ñu jox ko Thiaroye et ses alentours. Man na waxal waa Mbaaw, man na waxal waa Caaroy Kaw, man na waxal waa Kër Massar, man na waxal waa Yëmbal. Boo ñëwee Yoff, ñu jox ma en tant que jeune saltigué coordonnateur des villes, man mën naa porter plaidoyer.
Poste coordination boobu, kan moo la ko jox?
Grand Serigne de Dakar.
Grand Serigne de Dakar moom moo la tabb ne la yow yaay coordonnateur 121 villages lébu yi.
Waa, déggoo li ma la wax si tàmbali bi. Dafa dajale mbokk gi. Moom 12 penc yi ñoo koy porter. Man comme ni ma Yoff di porter, mais moom dafa innové. Comme ñun ñëpp bokki maam. Gis nga lébu yi ngay gis ni, man am naa maam Jandeer, am naa maam Jalaaw. Ñun ñëpp dañ bokk ay maam.
Benn la.
Dafa wax ni gis na ne mbokk gi mu ngi sooxe, na fexe ñu fexe def benn comité pilotage boo xam ne dañuy lënkale les villages lébu. Mu ta woo dignitaires yi nga xam ne ñoom la séqal ci village yi, amal ko ba pare ne dénk leen que le plus jeune saltige, parce que mooy ëpp temps, mooy gën a am énergie bu ma mën a dépenser. Loolu moom moo ko créé. Tey boo demee ci village lébu yi, samedi on
Ca ban at la loolee xewee ba mu lay tabb ne la yow yaay nekk coordonnateur 121 2012 ba léegi.
Depuis 2012. 2012 ba léegi.
Mu nekk 10 ans yoo xam ne yow yaa nekk ca kaw coordination.
Maa ne ci kawam. Bu may dem dina xam ne maa ngay dem Jandeer. Wala mu waa Jandeer soxla dara, manu si dem, mu yebal ma ak sama ñi may àndal. Imaam ratib dañuy yóbbaale baatam. Dignitaire yu bari ñoo xam ne ñu ngi ci village, yor baati village yi.
Muy frais yeeg.
Bu ma la doon wax Yëmbal, boo fa demee, borom dëkk ba mooy Baye Ibra Diop. Mooy chef de village yu Yëmbal. Bu may dem damay yóbbu baatam. Boo demee Kër Massar, da nga fay fekk jaraaf Matar Diop Aldo. Mooy jaraafu Kër Massar. Mbënd mi toujours ngeen gis ko muy dugg ak génn di lijjanti loolu. Bu may dem damay yóbbu baatam. Boo demee Caaroy noonu, boo demee Jalaaw noonu, boo demee Jandeer noonu, ñoom Imam Moussa Mbeng ak jaraaf Al Ndoy, yàlla na ko Yàlla yokk leer, ñooñu ne woon mbinjëm Jandeer ak Kaayaar ak alentours yi. Boo demee Ngorom, da ngay fekk imam Mamadou Gueye. Noonu lañ ko doxale ba fu ne am nañ fa koo xam ne lu xew foofu, bu dee jafe-jafe, daf koy transmettre, ñu transmettre grand
Kon coordination la boo xam ne lépp yi da ngeen koy waxtaanee laataa moo yegg ci yow, ngeen di dogaati ci ci kaw.
ñu doog Ñu doog ko yéegal. Bi si des, ñun duñu jàpp ñu suñu li ma lay wax. Li tax duñu contre nguur, depuis 12 ans di ñu ngi def des journées de prière. Communauté bi yëpp dañuy daje, ñu ne nañ jàng 313 kaamil, ñu partagé les 121 villages. Am communauté bi dafa am ay imam, am na ay dignitaires, am ay imam, am ay politiciens. Bu ñu séddoo kaamil yi 313, dañuy jox Jalaaw, jox Jandeer, jox dëkk bu ne ku nañ jox lim. Bu ñu paree, ñu daje benn village, soit ñu ñëw Yoff tëje ko fa, wala ñu dem Caaroy. Defe nañ ko Yoff, tëje nañ ko Yoff bi passé, Caaroy lañ ko tëje. Imaam yëpp ñëw, ñu ñaan, ñaanal réew mi, parce que réew mi li siy dox à 60 % Ndakaaru lay doxee. Ñun dañu am intérêt fi am stabilité, am jàmm, te ku ne boo xëyee doxi li nga bëgg a dox. Loolu mooy sunu responsabilité Sénégal. Waaw, bu ñu paree dañu am ay dignitaires, dañu am ay àndandoo, dañu am cosaan. Dañu am ndono.
Am ngeen mbiru maam.
Waaw, dañu am ndono boo xam ne Dañ ko doon depuis nos ancêtres, suñuy maami maamat, muy cosaan loo xam ne vraiment dafa mas a jàppale Sénégal.
At bu ne ngeen taxaw ci.
Dañ koy def bu ñu jàngee kaamil yi ba pare, bu imaam yi defee seen pàcc ba pare, coutumier yi def seen pàcc.
Bu ñu waroo leen woon tàmbali coutumier yi def seen pàcc, ngeen jeexale ko imaam yi?
Déedéet, imaam yi ñooy tijji alxuraan. Xam nga alxuraan lu ñu ko jiital rek mu am barke. Bu ñu paree, ñu jël coutumier yi def seen affaire cosaan. On a des sites sacrés fii à Dakar. Dañuy dem ci sites yi, ñaan, rendi suñu nag, rendi suñu béy, jënd suñu xar, jënd suñu soow, dugub, def yi ñu war a def yëpp. Bu ñu paree nag, dañ ne l'unité de la communauté lébu. Ñu def cérémonie bu mag. Loolu dama si plongé. Dem ne du communauté bi rek. Léegi bu ñu koy def, dañuy si oo suñu mbokku Casamance. Imam François Bodian, ñëpp xam nañ ne mooy imaamu Casamance et ses alentours. Ñu ngi koy jaale doomu Mohamed Hafiz Bodian bi gaañu France barke Dembo Ndiaye, ñu ngi koy jaale. Kooku dañu am ak moom bu lébu yi def, dafay yónni une forte délégation bu jógee Casamance. Ñun après koor gi def nañu une forte délégation fekk ji seen événement foofu. Waa Ndefleng, ñoom Mbagnick Ndiaye bi passé mi ñu def, dañ leen invité ñu jóge Fatick. Bu ñu xewle, bu ñu paree dem. Les Guinéens yi nga xam ne sont des ressortissants yi ne Dakar, grand sëriñ amal leen ak imam ratib def leen 13e penc. Xam nga Dakar yaa 12 penc.
12 penc, bon léegi da ngeen jël ressortissants guinéens def leen ab 13e penc.
ñu jël Waaw, parce que ñoo bokk ak ñoom penc yi, seeni doom ñu bari fi lañ juddoo. Bu ñuy def journée yooyu, ñoom dañuy def forte délégation, ñoom fekke prière yi, fekke lépp.
Kon da yéen diplomatie moom.
Waaw, bu ñu paree Bu ñu paree dañu la communauté Gendar.
ci génne yéen a ngi ci.
Mais ay nappkat lañ comme ñoom. Ñu bokk géej gi ak ndox mi, suuf neex ndox mi. Bi passé bi ñu fay dem gan, yóbbu nañ 600 dignitaires. Tous les villages lébu dañu dem 600 dem fekk ji waa Ndar seen barag. Bu ñu paree ñu seeti Serigne Louga. Les chefs religieux que dem nañ Touba seeti sëñ Sidi Mati Lay, seeti sëñ Muntaxa, seeti sëñ Abdou Al Amin suñu sëriñ, yàlla na Yàlla yokk leeram. Maam Limaamu ñoo ko jóg, ñu ngi koy nuyu, xale xalif de maam Limaamu Doudou Matar, jaale ko doomam bi fi rakkaam bi fi génn àdduna muy maam Alassane Lay. Nuyu sama xarit, sama wóllëre, sama imam Matar Lay.
Léegi ko
Kon nga xam ne communauté bi yemul rek si boppam. Grand sëriñ yemul rek.
Ci du moom képp mooy jël décision. Mais saltige, ci loolu laa bëgg ñu avancer tuuti, ndax yaa ngi ko ñoo ngi ko doon junj léegi, mbirum suuf. Kuy wax Yoff saa su ne da ngay xalaat mbirum suuf, kuy wax lébu sax da ngay xalaat suuf laataa ngaa xalaat lii ti napp ngeeg mbirum jën yeeg yeneen yu nekk ci wet gi. Mbirum suuf googee, Yoff coow li bëri fa loolu, surtout lu jëm ci mbirum aéroport bi. Ñuy wax ne nan ngeen def ba war a mën a séddoo suuf si. Waa Yoff, président su fekkee ne dafa wax 4 hectares da koy jox ñiiti waa Yoff ak Ngor ak ñeneen ak ñeneen, est-ce que amul ñoo xam ne duñ leen xaw a bàyyi ginnaaw? Ministre mi fa nekkoon ay jamono, maire lijjanti woon ba ñu wax ne gox bi xam ne bërëb yi ñu leen war a jox suuf, ñu def ay infrastructure commun yoo xam ne ñëpp koy bokk. Ba léegi projet yi déggaatuñ ci dara. Yéen ci mbirum suufu aéroport bi, lan ngeen ci mën a wax waa Yoff wala waa communauté lébu en tant que tel, ne lii moom ngeen fa fas yéen a def? Est-ce que bërëbu suuf la boo xam ne da ngeen ko nar a def mu nekk bërëb bu ñuy jaayeete nit yi fa dëkk, mu nar a andiwaat ay coow comme ni ñu ko tàmmee?
Déedéet, ñun amuñu boobu xalaat, te xalaat bi ma si am, ñu bari xalaat boobu la ñu am. Mënatuñu rek di jël suuf di ko jaay. Bu état joxee, nangu nañ état jox ku nekk, parce que bëgg nañ Ndakaaru. Ku si ne ku fi li nga bëgg, bu Yàlla dogalee nga war ko am, nga am ko, parce que suñu maam ñoo ko ñaanu, mënuñu bañ kenn am fi teraanga. Mais bu ñu joxatee ñun, lii may wax ni ànd naa si xalaat ak ñu bari, mooy dootuñu jël alal ji di ko séddu ay parcelles, ku nekk dem.
Kon 4 hectares yi xam ne président da leen ko jox fii ci biir aéroport, amul pàccoo.
Li ñu bëgg mooy ñu daje waxtaan de investir si, parce que su àdduna yemul si ñun rek. Suñuy maam ñoo fi newoon, bayoon góor àll bi. Suñuy bàyyi ñëw bàyyi ka fi. Ñu nit war nañoo bàyyi suñuy doom loo xam ne bu ëllëgee bu ñëwee nañ ko fekk.
Seeni sët ak seeni sët.
Imaginez 4 hectares, bu ñu demee waxtaan ak le président de la République, grand sëriñ jàpp si, dignitaire lébu yi jàpp si, village yi ñëpp jàpp si, maire yi jàpp si, ñu dem waxtaan, ñu def de bons projets, ñu def des immeubles. Mais loolu non seulement dina indi bien si communauté bi, mais dinañu permettre bu ñu ko économiser, dinañu permettre ñu mën a jëndiwaat ay hectares si àll bi, dem investir foofu bay, parce que léegi napp gi commencé na di sooxe, ñu commencé investir si wàllu mbay.
Am ngeen déjà décret d'acquisition 4 hectares yooyu? Jot ngeen ci, président jox na leen décret bi xam ne day firndeel ne fi mu toll nii 4 hectares yéen a ko moom.
Waaw, xam nga Non, Man bokkuma woon. Collectif bi, Yàlla xam na ne si ñi maa ko créé.
Waaw, mais bokkoon nga ci ñu ne porté woon revendication bi.
Maa ko porté woon naa. Mais dama dem ba si biir En tant que coutumier, en tant que dignitaire, ma xaw a reculer, bàyyi ñenn ñi ñu doxal. Mais biñ leen di président jox na leen, mais suite bi ñëwagul, parce que dañuy bàyyi ba jot décret bi, jot kayit yi, doog a ñëw si penc mi ñu waxtaan.
Kon ci état de dig ngeen tollagum fi mu Dig dig Président dig na leen 4 hectares.
Waaw, jox nañu daal 4 hectares. jox ñu ko. Ah, bu ñu ko diggee, wax na ko publiquement. Kon kay dinañu ko jox. Waaw, mooy njiitu réew.
Ñu wëy ba léegi, yaa ngi koy wax léegi, ku wax suuf itam da ngay wax mbirum napp. Gis nañ ko fi mu toll nii, ñoo ñëpp a ngi wax Sénégal pétrole, gaz ak yeneen yi ñu mel, te ku ko wax yenn saa yi da ngay xalaat liiti waame gi, nan ngi nit yi mën a def bay yegg ci wax yi ngir mën a bay def seen napp ci ni mu gënee, ndax yenn saa yi mbirum environnement yeeg yeneen da ciy dugg. Est-ce que xalaat ngeen ay perspectives wala yaa ngeen ciy waxtaan ak nguur gi ak ñi xam ne ñoom ñoo war a exploiter pour ëllëg? Ndax fi mu toll nii Sénégal ñëpp a ngi koy coow, sunu dex yi wala suñu géej gi amatul jën, ndax nit yi mënatuñoo reproduire normalement, muy andi ay jafe-jafe. Lan ngeen ci nekk ti def yéen seen boor?
Waaw, ñun daje jalaaw bi samedi bi passé, am na suñu benn doom cadre la ku yëngatu si wàll googu. Dama wax ne loolu nañ si commencé di xalaat, moom am na lu mu si bind. Ñu nit loolu mooy suñu yéene. Xam naa napp dina sooxe. Bés bu puits pétrole yeeg gaz yi commencé di fonctionner, dina am zone yoo xam ne kenn dootu fa mën napp. Loolu nag dina ñu ngi en train di organiser wu, jël suñuy doom dem jàngal leen métier pétrole ak gaz, parce que on a beaucoup de cadres. Grand sëriñ tamit dafa waxoon lu am solo: jën yi fi napp gi fi ñu dolli, bateau moo koy def. Gaalu tëmba teer mënatu ko def parce que jën bi dafa sori. Am nañ projet, grand sëriñ posé woon na ko assemblée ne il faut ñu am ay chalutiers, mooy bateau yu mag yoo xam ne village bu ne day am bateau. Léegi ñuy sélectionner pêcheurs yi, bu 50 pêcheurs demee au large napp 15 jours, bu ñu ñëwee déverser, yeneen 50 personnes dem. Projet yi yëpp grand sëriñ tëral na ko, ñu ngi ko war a waxtaanee. Loolu nag balaa antu, il faut bu ñu ko porté ñu daje see l'État, waxtaan see njiitu réew mi, mu jàppale ñu si, parce que ñun mënuñu ko sottal. Grand sëriñ yooyu yéeneem am na ko, ñu ànd ak moom. Kon napp gi ñu ngi déjà xam ne puits bu ñu commencé di ko exploiter, napp gi dina sooxe. Mënatuñu tëmb fii rek à 2 kilomètres, 3 kilomètres di am jën. Dañuy dem ay kilomètres kilomètres pour mën a am jën.
Mais loolu yenn saa yi dañ leen ciy joxoñ baaraamu tuuma di wax ne lébu gi yenn saa yi dañuy bañ a bàyyi lii ci jën bi, bàyyi ko mu dundaat normalement, defaat reproduction cycle bi xam ne ñëpp wax nañ ne faw ñu jël temps bi. Su ngeen demee napp ji tey, ngeen may peut-être weer wala 2 weer, affaire bi dem ba noppaluwaat ba mën a amaat jën, ñu mën a tàmbaliwaat. Mais dafa mel ne ñi nekk Guet Ndar ak ñu nekk fii Yoff dañ koy laaj.
Mais loolu responsabilité état la.
Xam nga seen responsabilité yéen tamit, ndax su état jëlee décision, yéen ngeen bañ ko.
Xam nga ñun en tant que population, bokk ci réew mi, mënuñu tëral loolu. État kay mooy tëral, xam ne géej gi dina am moment boo xam ne comme la fait waa Mauritanie. Am na moment dañu bàyyi jën yi reproduire. Loolu bu ñu ko tëralee, waxtaan see population yi, waxtaan seen nappkat yi. Loo gis rek dafa laaj communication. Loo gis tamit boo koy waxtaanee da nga koy ànd ak ñi ko xam.
Déet, parce que dañuy ragal ne mbir mi du antu, ndax yéen fii lañ leen wax fibre, bateau fibre de verre, ngeen lànk. Ñu bëri na déet, du ñu jël bateau fibre de verre yooyu, dañuy woy ci sunu bateau yi ñu am pour parce que am na ay yattakat yu fi nekk dañ ko soxla. Gilet yi coow li da ci am ba léegi ak yeneen ak yeneen yi ci
Loolu mënul ñàkk. Li ngay wax ni am na ñoo xam ne nañ dañ ko war a am. Xam nga ñëpp duñu bokk fu ñu jëm. Communauté boo gis rek, ñii dañuy wax lii, ñuy wax lii. Yaa ngi ko doon wax ci politique léegi. Ñii dañu ànd fii, ñu ànd fii. Mais terewul lépp loo gis rek, nit des fois nga indil ko loo xam ne moo gën ci moom, du ko ñeme. Mais li yaa ko war a convaincre, communiquer ak moom ba mu xam ne li nga koy indil njëriñam la. Mais boo xëyee rek teg benn bateau ni leen kaay leen nappi, mais duñ ko ñeme.
D'où l'importance liggéey bi xam ne moom nga nekk ti def, ndax yow yaay ni ma ko woowee conseil coutumier ci wetu gouverneur de Ndakaaru. Mbir mi nekkul rek peut-être gouverneur ti wax wala ngeen di toog foofu noonu ci seeni bureau ti waxtaan, waaye day fekk moo xam ne day jóge ci suuf te yéeg ci kaw. Te xam nañ Sénégal fi mu toll nii, au delà de communauté lébu Sénégal, ñëpp ndaw yi benn jafe-jafe la ñu am muy xëy. Communauté lébu pareil, ñëpp ñoo ngi wax ne mënuñu nekk ñoo xam ne dañuy dëkk ci dem ci géej gi rek, faaw ñu wutal leen ay yeneen bërëbu liggéeyukaay. Est-ce que yéen a ngi def travaux bi ci war si diggante yéen ñi nekk seen gox yi, ndaw yi, ak ñi xam ne ñooy décideurs yi muy waa nguur gi, peut-être ay piste de solution wala ay mbir yoo xam ne opportunité la?
Waaw, xam nga ñun dama la wax ne.
Ndax lébu du ay mag kese, ñu bëri dañuy yaakaar ne dignitaires yi, ndax loolu rek la ñuy dégg yenn saa yi.
Man mii dama am un mouvement ayo bu ñu wax ànd taxaw yo. Man mii wax ak yow ni acteur de développement. Damay yëngatu ci éducation.
Mais doo politicien.
Damay politique, damay.
Mais fi mu toll nii da nga war a teg politique bi ci suuf.
Acteur de développement.
Waaw.
Éducation, man maay président parent d'élèves yu lycée Yoff. Loolu andiwuñu fi. Bari na lu ma xeex ci éducation, moo xam lycée, moo xam nangam ba mu dugg Yoff. Loolu sax Yàlla sama loxo la ko jaaral. Mooy dama la wax ne ñun du tey la ñu jóg di wax jeex gouverneur wala un ministre. Dañ doon jóg di porter waxu Yoff sans ñu def ñu conseil coutumier. Kon tey daf koy gën a dëgg. Grand sëriñ dafay wax wax bu am solo. Di wax ne bu leen fàtte ne Dakar am nañ fi ay jeunes yoo xam ne bëgg nañ financement. Bëgg nañ ku leen jàppale ñu liggéey. Am na ay association femmes yu fi ne. Bëgg nañ ñu jàppale leen ñu seen wàllu yëngu-yëngu ñu financé leen. Mais des fois dañuy jàpp ne Dakar tout ça va. Te pourtant village yi dañuy dund ay jafe-jafe.
Jafe-jafe yu dul jeex.
Yu dul jeex. Kon yooyu yëpp dañ koy boole def mémorandum bu baax boo xam ne day wax ci napp gi, wax ci jeunes yi, wax ci financement des femmes, wax ci mbay mi, wax ci lépp. Buñ ko boolee jox ko grand sëriñ mu porté ko, yóbbu ko au plus haut niveau. Ñun ñëpp ñu ànd ak moom. Defe naa njiitu réew bi du bañ lool. Koo xam ne yaa ngi seet xale yi nu ñu liggéey, yaa ngi seet ñu liggéey. Bu ñu la andilee un bon document boo xam ne boo ci investir rek dina jural xale yi liggéey. Mais da koy def parce que ne président ku am yéene la ci xale yi, ku am yéene la ci jigéen ñi. Donte la jafe-jafe yi bari na, mais ku ci am yéene la parce que ñun on est mieux placé pour wax ko.
Maa ngi di waxtaan ak moom.
Waaw, parce que bu ñu waxtaan ak moom, grand sëriñ ngay waxtaan ak
Saltige, pour terminer en 30 secondes, parce que waxtu yi ñu jox jeex na. Est-ce que tardé woo leen ci lenn? Dañuy dégg ay yenn gox yu ci mel ne Touba ca kanam. Dama bëgg di leen di jox yenn saa yi ko en exemple, parce que ñoom dajaloo nañu ba def seen benn collectivité boo xam ne, collectif boo xam ne ñoo ngi wut koppar goo xam ne ci seen biir commune lay jógee, ñu koy mën a dugalaat ci seen biir, ci mën a jàppalante seen biir. Est-ce que jotul ngeen wut ay caisse commune yoo xam ne lébu yi fu ñu mënti nekk ci biir réew mi, ci bitim réew wala ci biir penc yëpp, muy 13 yi ni nga ko waxee, ku nekk ñëw am loo xam ne dina ko def ba ngeen mën a taxawuwaat seen bopp laataa nguur gi te ñëw te leen ci fekk si?
Xam nga, bu dee Touba yomb na leen. Xam nga, sëriñ bu joxee ndigal rek keneen du si teg.
Grand sëriñ su joxee ndigal kenn waru cee teg baat.
Waaw, mais communauté lébu moo bindoo noonu. Dafa bari ay valeur, ay may lu leen Yàlla defal. Moo tax gàllankoor boobu mooy suñu cet. Mooy di nga xam ne saltige lii muy wax ni dëgg la, te bu ñu si jàppee moso, mais dafa am ñoom dañu réticent. Communauté bi moo bindoo noonu. Mais fan li laay xam, grand sëriñ sant na Yàlla. Parce que tey boo demee si village lébu yi, ña fa gën a compétent, ña fa yor baat bi, ñoom la ñuy liggéeyal. Kon man jàpp naa ne bu ñu liggéeyee, bu ñu doxee avec les conseils coutumiers yi ñu am auprès du gouverneur, jël plaidoyer yi dajale ko ànd ak grand sëriñ, jàpp naa ne li ñu bëgg incha Allah Yàlla man bu si ñëpp adhéré wul, parce que tamit ñëpp dugg.
mbir moom
Mbir moom mënoo am 100 %. Yàlla sax am na ñu ne Yàlla amul.
Moom sax amul 100 %.
Voilà, moom bu amee 70 % te am na 70 % communauté bi. Bu ñu ootee Yoff, y aura tous les villages ñoo fay ñëw.
Kon donc on peut espérer un jour ñu mën a dégg ñu ni lébu yi ca kanam.
Ah kay, yooyu yëpp mën naa.
Yaakaar
ñi mu àndal moom ak village yi. Mën nañ ko organiser ba commencer ko def.
Sant ko bu baax, gërëm ko moom Saltige Mamadou Mbengue moo ne woon suñu gan tey ci seen bloc d'information La Totale. Ñu doon waxtaanee lu jëm ci penc mi, ndax léegi nee na nu mu ko leeralee nekkatul 12 penc, léegi 13 penc la, ndax ñiiti Guinéen yi xam ne ñoo ngi ci biir Ndakaaru dugal nañ leen ci penc yi ngir mën leen gën a taxaw. Moom mi xam ne ab conseil coutumier la, nekk coordonnateur 121 villages yi xam ne ñooy yu lébu yi ci biir Ndakaaru, moom lañ dalaloon doon waxtaanee lu jëm ci mbirum penc yi, waaye itam ci warum Yoof, jërum suuf ak yeneen poñ yi xam ne soxal na waa dëkk bi. Jox leen dig daje mbokk yi ëllëg incha Allah ci beneen bloc d'information La Totale. Léegi-léegi tuuti publicité laataa ngeen di yegsi ci xibaaru nasaraan yi 19h45, ànd ci ak soxna Awa Diop Sène. Jërë ngeen jëf.